Xarful waawi, lii moo di arafu waaw. Mu ne buurub aras bu tedd bii boole tabe ak a jéggalee ko baale, muy sama borom bi ma defal sell goo xam ne da koy saxal faaw, amul fu mu yem. Moom rek laay doyloo, moom rek laay dërloo, ànd nag faaw ak ki ko gënal ci mboolem mbindeef yi. Wayu ñaareel wi daa feddli wu jëkk wi. Mu ne Yàlla mi nga xamee ne ci daraja yonante bi dama tàggaleeg lépp luy nuru ak neen, nga xam ne sama dara mësta neen te sama dara du neen mukk mukk. Yàlla moom rek laay dërloo di ko yalfandoo, gisuma keneen, yëguma leneen, moom rek laay doyloo ka yalfandoo, ànd faaw nag ak kii mu tànn mu gënal ko ci mboolem mbindeef yi, te maa ngi koy ñaan mu di ko saxoo dolli teraanga ak jàmm. Mu ne ci daraja yonante bi la ma Yàlla dàqale faaw lépp lu bon, lépp lu aay, rawante na sawara ak lépp lu ca mën a yóbboo. Ba tey ci darajaam la ma Yàlla dollee nekkale, defal ma lépp loo xam ne lu ma doon bëgg la di ko mébét ak ngéejoo. Ci darajaam it la ma Yàlla maye dëgg-dëggi sellal mi nga xamee ne moo tax mu sàkk nit ak jinne. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ci darajey ngën ji mbindéef la ma Yàlla maye sax faawu ci la mu bëgg te jëmmam rek rek tax. Loolu moo di sellal. Te ci darajey ngën ji mbindéef la ma ko Yàlla defale, dal may tàggaleeg nag lépp lu nuru njuumteeg ngëlëmteeg jaaxleeg ñàkk a teewlu.
Xoolal ni mu waxe ne dugg naa ci tagg sama sang bii, fas yéene doon rek ab liggéeykatam. Mel ne moom day door a dugg te fekk na moom mësta génn mukk ci loolu. Waaye kon ni mu baaxoo jaaju saa yu nekk yeesal pas-pasam ak laxasu jëm ci liggéey ba, xëy na kon moo tax mu ne dugg naa ci tagg sama sang bi di Muhammad, te fekk na moom ma nga ca woon naka jekk.
Te nag Yàlla mi nga xamee ne moo ma aaral sama wet yépp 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 ba dara lu ñu taamuwut mënuta agsi ci man, maa ngi koy ñaan muy saxoo dolli teraanga sama sang bi may tagg ka liggéeyal. Mu dellu feddli la mu waxoon, daldi ne dugg naa faaw te duma génnati mukk ci tagg sama sang bi nga xam ne moo may womat rekk jëme ci Yàlla sama boroom. Te Yàlla mi nga xamee ne moo ko teg ci kaw li kaw, siiwal aw turam ci kaw ak suuf, ba ku doon ci Yàlla dara rek xam ko moom ngën ji mbindéef. Yàlla moom lay dollee ñaan mu di ko dollee saxalal teraanga ak jàmm. Lu jaamu bu Yàlla bari bari xam-xam ak lu mu bari bari jëf ji yiw ak lu mu rëy rëy daraja, dana ko wóor ne yonante bi jikko ju màgg ji mu amee lu ko Yàlla jagleel la, kenn mënu ko caa jot. Dañu koy jéema roy rekk, xam ne ab royukaay la, waaye jaam lott na ci àgg fa mu àgg ci kaweeg jikko ba Yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Mu ne yonante bi Yàllaa ko def muy ku Yëkkati ko yëkkatiku daraja, lépp lu Yàlla jokkulu muy buumu gëm, muy buumu bokk, muy buumu kóllëre, mu jokk ko ba mu mat, àgg ci Yàlla te di ca àggale, di tab boo xam ne du jeexle te lu mu am jox Yàlla. Yàlla boole kook ay saxaaba yoo xam ne ba ñu àndeek moom ñu xare xare yooyee lañu ma bayaale woon sama sasu jihaat ak ngànnaay maak sama ñoñ. Nañu ko weesoo woon ca Jazbul Qulub, ca ba muy tudd xare Badar ba mu ne bihi ghanina lil jinaan xan ghazwatin wa xan hawaan bihi lana taaba zaman ma aqabu lil xidami. Ba tey noona la. Wasiimun aji taaru la. Alwasim mooy alxasanul wajhi aljamil. Wa wahaabun te ab mayekat la. Alwahaab daa bokk ci turi Yàlla, bokk ci turi yonante. Wasiyun te ku ñu dénk la. Wasiyu mooy ku Yàlla taxawal fa ka ko jiitu woon taxawoon, muy def la kooka doon def. Yonante Yàlla Xiisa moo jiitu yonante bi topp ci moom, te Xiisa laata muy dem bëggaloon na jaam ñi ne leen yonante bu tudd Ahmad dana ñëw. Yonante bi ñëw wuutu Xiisa, wuutu yonante ko jiitu woon ci jottali li ko Yàlla yónni. Alwasiyu summiya bi zalik li annahu qaama bi amri tabliixi risalati min baxdi Xiisa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam allazi bashara bi wa axbara bi risalati wa hassa ala tibaaxi. Mu ne ngën ji mbindéef day ko Yàlla rafetal léppam, rawante na kanamam, def ko muy joxekat boo xam ne du téye dara, lu am rek joxe ngir Yàlla. Yàlla def ko muy wuutaatu yonante Yàlla Xiisa, di wuutaatu mboolem yonante ya ko jiitu woon, te moom mooy doon ndawli Yàlla ba bis penc, gannaawam Yàlla du yónni keneen. Yàlla def ko muy ku may womat rek di jëme ci Yàlla. Yàlla mi ma defal alquran muy dox sama digganteeg lépp lu di ak neen, moo ma defal yonante bi muy sama sëriñ bi nga xam ne moo may womat di jëme ca moom waxtu wu ne.
Mu ne Yàlla mi ma defal ci daraja yonante bi ku dëng du ma ñeme bay jëm si ci man, moo def yonante bi muy ku matale lépp lu war a matale ci digganteem ak boroomam ak digganteem ak mbindeef yi, di ko tedd tedd koo xam ne lépp lu mu dële def na ko, rawante ne man mi nga xam ne maa di ab liggéeykatam, lu ma masa dëxal rek teg naa ca saa bët, lépp lu mu dële it lu ñëwagut niki ëllëg ca alaxira it mook lu ñu teg bët ñooyamoo, mook lu sotti ba noppi ñooyam.
Yonante bii nga xam ne ci darajaam la ma Yàlla dàqale képp ku di ab tooñkat ak képp kuy songaate, ba kuy tooñ ak a songe du jëm ci man mukk. Yonante boobu day xejjub Yàlla bu Yàlla tànn yebal ko ci mboolem jaamam ñi. Yonante bi Yàlla da ko awloo ci jéegoy yonante ya ko jiitu woon, niki anit tabi millata Ibrahima hanifan, ba noppi nag digle ñu topp ko, roy ci moom, lu mu digle muy ndigalam, lu mu tere muy Tereg Yàlla. Mu ne man ñii ñooy samay soppe. Yàlla sama borom bi nga xam ne dama baal topp ma dara dara, ak ngën ji mbindeef, ak ay gaayam moom ngën ji mbindeef, ak nag ku leen sopp. Yàlla ci boppam ak yonante bi ak gaayi yonante bi ak ku leen sopp, ñooñ ñooy samay soppe. Mu daaneele bunt bi lu mel ne la mu ko tàmbalee woon, ne sama borom bii amul fu muy yem, te def ma may dëgg-dëggi jaamam ba mel na mu bëgg ab jaam mel na, def ma it may liggéeykatub ngën ji mbindéef, sax ci di ko liggéeyal faw ànd ak sell ak sellal. Moom rek, moom Yàlla laay doyloo ka dëgërloo fu man di toll faw faw.